Tegal ci ndigg li, tegal ci ndigg li, tournel.
Guddi du ma nelaw.
Tegal ci ndigg li.
Non, baal rek bi damay fas laa teg ci wala rek.
Léegi téyel noonu.
Gis ngeen traitement bi mu ngi noonu, ndigg bi.
Waaw, ñaari jour.
Mori ay affaire am la ciy def, am yu mu ñaan natt ci jàmbaar ji. Bu ko ci nattee ba jàmbaar ji fudd, tàggoo nga ak ndigg, natt nerf sciatique. En ce moment traitement bi lay def, di ko booleeg yeneen mboot yoo xam ne si ni ci boppam la nekk.
Commandant de fi commandant bi da ngeen ko laal, est-ce que mi ngi nooyee?
Ah, commandant kay comme def na moom.
Barke Cheikh Ibra laa lay wax, non, commandant laa gëm.
Ah, kii góor la.
Allez.
Ma ne ko kii góor la.
Ay, kii di soldat kii kay
Ku ndigam di miti rek 50 ans dootoo ko jàmbat. Ah, maa la wax.
Maa la ko wax.
Man de fu nekk di léegi.
Jéggi moo war a
Maa la wax lii.
Ci sama commandant.
50 ans dootoo jàmbat ndigg.
Waaw, man ñëwal yow ba pare.
De commandant rek commandant tey rek ngay soog a doon sama commandant nag.
Ba man bi ñëw naa yéen. Jël tànk yi.
Jégal jéggi.
Jéggi génn ko, jéggi rek dem ne taxawal.
Taxaw, taxaw, taxaw.
Jéggi dem, voilà, baax na.
Man de sama fit waa ngi naan tël tël yoo xam ne man.
Maa la ko wax gerte yeew gerte yeew boo defee massage.
Ba tey ñu ngi wetu stade Amitié.
Mori, man sa fans laa, dama lay suivre.
Kan moo koy fan yow la.
Man aw ma problème mu ndig, aw ma dara.
Fansam la, da ko bëgg.
Wane xol
Jàpp voilà.
Mori, maa faslanteeg yow lii.
Mbacke.
Man sa fans laa, aw ma problème mu ndig.
Ndeysaan.
Man saa su ne maa ngi lay bëggee.
Ah.
Saa su ne wax naa ko sama waa ji ne ko kii moom man dama koy bëggee lu bëri.
Ndeysaan. Yaay ak
Barke Sëriñ Tuubaa.
Waaye ñëwal Thiès waay, waay
Yàlla doon ay millions yu bari.
Bilaay allahumma non, kii borom baax la.
ñëwal Thiès.
Man saa su ne maa ngi koy suivre Fall. Billaahi.
Teel loxoy baax.
Merci waay,
Jaajëf Fall, jaajëf.
Waaye ñëwal Thiès waay sama waa ji.
jaajëf la grand.
Yow moom da ngaa war a ñëw Thiès.
Waaw, mu ngi noonu. Ba léegi ñu ngi ci stade Amitié. Chauffeur yi ñoom d'habitude xam nañ ni ay ndigg yu metti ak yu mel noonu da leen di sonal.
Wala xawla wala quwwata.
Moo tax en ce moment c'est l'occasion pour ñoom ñu daal di profité wu ñëw gis Mori, mu daal leen di nattal jàmbaar ji ci ndigg li, diwal leen lim leen ciy diwal, ñaanal leen ci, def ci lim ciy def pour daal di leen di jàppale ci affaire xeetu ndigg yeeg yooyu noonu.
Kii miti du ndigg gépp lay récupéré. Soo joxee gerte gi après nga def massage ba mu pare. Yow 50 ans dootoo jàmbat. Wallaay. Da ngay
Voilà, mooy comme ni ko Mori di waxee rek, moom il est toujours là, xam nga, pour nit ñi, pour dimbali nit ñi, jaam ñi rek moo ñu tax a jóg. Mais bu fekkonte ni alal ak alal rek, kon amaana neneen lay demee. Voilà,
Jéggi leen tànk.
ça fait l'occasion pour nag gars yi fi nekk, ku am problème mu ndigg na nga ñëw manifester wu, Mori daal di def affaire am yi muy def. Voilà, ñaar ñooñu ñëw nañ ba pare, déggul, xam naa léegi keneen déclaré wu soit
Kër Papa mag yi fay leen demoon.
fi lay lépp
Ah
Daa am lu fa nekk.
di yem, ñu daal di xool ba
ah dëgg.
Mais dina deñ ci loolu Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ndax moom li muy def ci Sénégal gis nañ ko.
keroog ñuy gisaat yeneen.
Li muy def ci yoonu Serigne Touba gis nañ ko.
Waaw, jàmbaar dëgg la.
Daanaka dama ñëw ba fii sax oto bi paan, sama oto tey daa paan, moo Cees ma bàyyi, mais damaa luye oto.
206 bi waaw, maa ngi naan 206 bi waaw.
Oto bi laa yóbbu, oto bii. Mais mën
Dacia.
Kooku mooy Modou Ndiaye, magam la.
naa ni daal sant Yàlla yonent bi ak Serigne Touba rek. Ndax mag yu fay duñ toog Cees am lu nekk ci bërëbam fii muy tabax.
Ba léegi ci même famille bi la rek.
Ñu Yàlla may ci Serigne Touba defal ko sunu maam Ndiogu Ndiaye. Ñuy toog Cees di dégg loolu noonu loolu du am. Moo tax tey jii loolu ñuy indi dugaloon Dakar fii. Mais dina deñ ci doole Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Xam naa li ñuy def nii après ci kanam tuuti ko dugg YouTube di nga ko gis ak bërëb ak la fa jotoon nekk ak la fa nit ñi wax lépp nit ñi dina ko gis incha allah.
Fall, man saa su ne.
Liggéey Yàlla yonent bi ak Serigne Touba rek ñor, du alal du dara. Ndax li Serigne Touba ko defal sunu maam mën nañ ci am lu nekk ci àdduna, mais dimbali jaam ñi rek moom tax a jóg. Bëgg naa nag gars yi jàpp ci nag bu baax na, nañ ci jàpp bu baax.
Non, barke Serigne Touba dañ ciy jàpp. Non, man maa ngi ak numéro bi, dinaa ko jël.
Waaw, nañ ci jàpp bu baax a baax incha allah, amul benn problème.
Bu soobee Yàlla dañuy jokkoo. Bila saa su ne damay waxtaan. Xoolal kii ay yoon dama ko digal.
Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan, ah ndeysaan,
Barke Sëñ Bamba, dama ne ko demal si Baye Fall. Bilaay dama koy suivre te mi ngi ci dimbale jaam ñi.
ah enveloppe yi foofu am na kii gerees, xaaral xaaral.
Sale fu ne maa ngi koy dimbale jaam ñi.
Gis ngeen de, il est pragmatique ce gars-là.
Déet, man moom yee commandant waxtaan wi moom saa waay yee saa waay.
Maanaam gën a moom.
Voilà, mu ngi noonu. Mooy li ma leen di wax rek, Mori moom c'est un Mori quoi, c'est un guide. On se donne RV ci kanam encore. Jaajëf gars yi.